الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bii di Al Misbah, dellu si waat nañu ci seen téere bi ñu tuddee Kifayatu Raghibin bu Cheikhul Hajj Malick. Nu tàmbali woon ko ci semaine bii nu génn, doon waxtaanee présentation wu téere bi nag. Présenté woon nañ ko ba pare. Tey jii ñu war a ñëw ci suñu bunt bu njëkk, di suñu ñaareelu numéro, di bunt bu njëkk ci Kifayatu Raghibin bu Seydi El Hadj Malick radiyallahu anhu. Faslul awwal, Cheikhul Hadj Malick daf ko def ci xadis boo xam ne imam Buxaari yi moo ko solo, muy xadis bu wér. Mu def ci lu am solo, mooy mu taxrij xadis bi. Waaw, taxrij xadis bi, wax ki ko solo, ka mu ko jële, ka mu ko jële, ka mu ko jële. Te loolu léegi-léeg lu jafe lay doon ci xadis. Ñaareel bi ci des, ñun dañuy tàyyel pour ñu taxrijal ñu xadis. Mu ne rawaa al Buxaariyu xaddathana Muhammad bnu al Musanna, xaddathana al Walid bnu Muslim, xaddathana Ibnu Jabir, xaddathana Busr bnu Ubaydillah alxadramiyu annahu sami'a Aba Idris alxawlaani annahu sami'a Xudayfata bna alyamani yaqul: kaana annaasu yasaluuna rasula Allahi sallallahu alayhi wa sallam an alxayr, wa kuntu asaluhu an alchar maxaafata an yudrikani, fa qultu: ya rasula Allah, inna kunna fi jahiliya wa sharrin, fa jaa'ana Allahu bi hada alxayr, fa hal ba'da hada alxayr min shar? Qaala: naam. Qultu: wa hal ba'da dalika alchar min xayr? Qaala: naam, wa fiihi daxan. Qultu: wa ma daxanuhu? Qaal: qawmun yahduuna bi xayri hadyin taarifu minhum wa tunkiru. Qultu: fa hal ba'da dalika alxayr min sharrin? Qaala: naam, du'aatun ala abwaabi jahannam, man ajaabahum ilayha qadafuuhu fiiha. Qultu: ya rasul Allah, sifhum lana. Qaala: hum min jildatina wa yatakallamuuna bi alsinatina. Qultu: fama ta'muruni in adrakani dalika? Qaal: talzamu jamaacata almuslimina wa imaamihim wa imaamahum, jamaacata almuslimina wa imaamahum. Qultu: fa in lam yakun lahum jamaacatun wala imaamun? Qaal: faactazil tilka alfiraq kullaha walaw an tacadda bi asli shajaratin xatta yudrikaka almawt wa anta ala dalik. Min saxiixi albuxaari. Xadis bii nu wax léegi, nee na boo demee ci saxiixul Buxaari da nga ko ca fekk. Wax na taxriij na xadis bi, wax na Xudayfata ak silsila bi mu jaar ba keroog muy yegsi ci Muhammad ibnul Musanna, dégg nga de, ba yegsi ci imaamul Buxaari. Xudayfata ibnul Yamaan, Xudayfa saxaaba bu am chance la, saxaaba bu Yàlla dimbali la, saxaaba bu Yàlla baaxal la. Moom la ñu wax ne moom la sallallahu alayhi wa sallam xamaloon listu naafiq yi doon rax ci diine ji te bokk nu ci, te kenn mënu leen ciy génne, parce que ñu ngi wax laa ilaha illa Allah, nu bàyyi leen ci biir. Waaye bu ñu deewee lépp leer, nu bàyyi leen ci biir. Kii yonentu wóolu woon ba déey ko ko te xam ne ndéey ga du senn, kenn rek la, mooy Xudayfa mii, ndax dafa nanguloon yonent service bu jafe, service boo xam ne naafiq du ko dox, mooy dugalloo ko, dugguloo ko Ca xandaq bi leen yéeféer ya di tëru te ëkku leen ëkk goo xam ne mënoon nañoo faat seen bakkan ñoom ñépp, Yàlla defal yonent bi sutura ba delloo leen ñoom ñépp ñu dem. Waaye dem yërndu ba xam yéefar yi ña nga fa ba léegi wala déet, loolu du ñépp ko ñeme woon. Xuzayfa moo nanguloon yonent service boobu. Bi mu ko doxee ba noppi, yonent déey ko ne ko nag ñii ma lay wax nii dañoo ne ci biir diine ji rek, waaye bokkuñu ci. Ne ko ñoom ñëpp ay naafiq lañu, bokkuñu ci ñi war a am cër ci diine ji, te yawmal xiyaam du ñu fayeeku. Waaye fii ak ñi ngi wax laa ilaha illallah, kenn du leen rey, na nga leen bàyyi ci diine ji, kenn du leen génn, da nga leen di bàyyi ci biir, ndax dañoo sàngoo der bopp moo leen di aar. Waaye Yàlla xam na lépp. Mennam Usayfa la ko dig. Seydina Omar kotuwaayu na Xudayfa lu ne pour mu waxal ko ko, Xudayfa lànk ndax maandu teem. Xudayfa moomu moo wax ne kaana annaasu yasaluuna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam anil xayr. Mu ne ñun dey bi ñu nekkee ak yonent bi, nit ñi yiw rek la ñu daan laaj yonent bi, yiw rek. Nan la ñuy def ba am tiyaaba, nan la ñuy def ba dugg aljanna, nan la ñuy def ba am lu baax, nan la ñuy def ba xam lu baax, lii rek lañ ko daan laaj. Wa kuntu asaluhu ani char, man nag lu bon rek laa ko daan laaj, safaanu yiw rek, aw xay rek laa ko daan laaj, aw ay rek. Bu gaañi laajee yiw, man ma laaj ay. Ñu ne ko waa yow mbaa lii jàmm la? Yow kay booy laaj, laajal lu baax pour nga mën a def lu baax. Mu ne déedéet, maxaafata an yudrikani, li tax may laaj lu bon, dama bëgg a xam lu bon pour bañ caa tàbbi. Damay bëgg bis bu ma nammee def dara, danaa xam lii may def lu bon la, ma moytu ko. Mais su ma xàmmeewul mbon ak mbaax, danaa def lu bon, jàpp ne lu baax laay def, fekk maa ngi def lu bon. Bare na koo xam ne mi ngi góorgóorlu ci diine ji, jàpp ne xola moo rey nag bi, jàpp ne moo rey gaynde, te fekk moom nekkul ci dara, parce que xamul ne li muy def du dara ci diine, baaxul. Mu ne looloo taxoon man may laajte pour yonent leeralal ma lan mooy aw xay ci diine. Su ma xamee ne lii aw xay la ci diine, danaa ko mën a moytu ba duma mën a tàbbi ci xay woowule. Ndax diine ñaari xaaj la: jëfe ndigal yi ak bàyyi tere yi. Tere yi mooy xay wi. Soo xamee ndigal yi te xamoo tere yi, musiba dal na la. Nee na fa qult, ma wax ko ne ko yaa rasulallah, inna kunna fi jahiliya wa sharrin, fa jaana allahu bi hada alxayr, fa hal baada hada alxayr min shar? Ma ñëw ne ko yaa rasulallah, ñun dey dañoo nekkoon ci ak jahiliya, maanaam dañoo nekkoon ci ak réer, Yàlla andil ñu yiw wu neex wii, yiw wu leer wii, ñu nekk ci yiw wa di ko dund. Waa damay laaj, ndax bés dana ñëwaat yiw wii nga nu indil, mbaax gii nga nu indil mu jógee ca Yàlla, ndax bés dana ñëw mbaax gi toxaloo fi, mbon gi ñëw toog? Qaala naam. Yonent ne ko waaw waaw, bés ngi ñëw mbaax gi dandu, mbon gi ñëw ne faax. Xam nga loolu mat naa xam, te loolu am na ñu ko xamul woon. Nee na yonent ne ko waaw. Qult, ma laajaat ko ne ko wa hal ba'da dalika char min xayr? Ndax ginnaaw mbon googu yiw wa dana dellu si waat? Mbaax gii nu yor te mu dem ba mbon gi wuutu, yiw gii nu yor mu dem ba ay wi wuutu, ndax bés dana ñëwaat ay wi dandatu, yiw wa ak mbaax ga dellu si waat ne faax? Ndax loolu dina am? Qaala naam wa fiihi daxanun. Yonent ne ko waaw, dina am de, waaye nag day saxaar. Ne ko saxaar dana ko lëndëmal, maanaam day ñëwaat mais day rax. Dina ñëwaat waaye day ànd ak fumier. Taal ba doon tàkk di jër-jëri, mu ne ko ndax danañ dem ba yàgg taal bi fay? Parce que taal bi mooy leer gi yonent bi andi, ñoom ñu di ci niitu muy leer di neex ci ñoom fa tabaarakallah. Mu jékki saay ne ko ndax taal bii di tàkk di jër-jëri, ndax bés dina ñëw mu fay? Mu ne ko dana mas a fay nag ak lëndëm gane ko. Mu ne ko ndax danañ dem ba yàgg taal bi tàkkaat, lëndëm gi toxu? Mu ne ko waaw, dana ñëwaat, taal bi ñëwaat, waaye nag tàkk-tàkk bi muy indi du mel ne bu njëkk ba. Dana ñëw mais tàkk-tàkk bi saxaar si day bëri lool, Ba xaw a mëdd taal bi sax mooy wa fiihi daxanun. Qult wa ma daxanuhu? Nee na man a yonent moom Xudayfa mooy laaj. Cheikhul Xaaj Maalik Gay nettali ci Kifaaya. Xudayfa nee na man a yonent, lan mooy saxaar si? Saxaar si mooy lan? C'est-à-dire loolu misaal la, dama bëgg mu leer lan la, lan mooy saxaar boobu. Qaal qawmun yahduuna bi xayri hadiyin. Mu ne ko aw nit wu ñëw di woote ci diine ji te woote wun jëme ci njub. Gis nga de, aw nit wu ñëw am cër ci diine ji, ñu tuddee leen ay kilifa ci diine ji, ñuy woo nit ñi ci diine te woowu ñu leen ci njub. Lépp lu sharia di tere ñu koy def, te li sharia di digle defuñ ca dara, mbaa buñ cay def lu néew la ñu cay def, te mbooleem li sharia di tere ñi ngi koy def. Jéemu ñoo tere nit ñi dara lu bon. Mu ne ko ñooñu ñooy saxaar si. Xam nga saxaar mënoo koo génne ci taal, waaye amu fa njëriñ. Xonqal ay bët, xeeñal ka mu dendel, teree tàkk lii tàkk. Te taal bu tàkkee dëgg-dëgg saxaar sa du bare, waaye bu saxaar si bëree mooy taal bi tàkkul. Te léegi nag ñooña dañuy dem ba ëpp sax ñay woote dëgg ga faf. Mu ne ko loolooy saxaar si, loolu lañ leebee saxaar. Sallallahu alayhi wa sallam ne ko taarifu minhum wa tunkiru. Ne ko da nga xam ci moom, da nga xam ci ñoom bépp yiw nga nangu ko, xam ne lii moom am nañu xam-xam, macha allah, éloquent nañu, mën nañoo woote, fa tabarakallah, nit ñi nangul nañu leen, lépp ngi ci. Waaye wa tunkiru, da nga leen bañal lépp loo dégg ci safaan. Xam nga loolu lu doy waar la. Yow luñ ne la egg nañ fi ci cër ak ci maqaama ak ci xam-xam nga nangul leen ko, waaye luñ la wax ne la lii lu bon la ci ñoom doo ko nangu. Loolu aw déggin la ci wax boobu, te loolu mooy li nekk. Ñu bari ci ñun mën nañu nangu bépp mbaax boo wax ci ab sëriñ, waaye loo ca wax ci safaan ne nii la mel, ñu ne mukk, loolu du dëgg, yow da ngaa bañ sëñ bi. Beneen déggin bi nga ne xam na nga fexe ba xam leen te nga weddi leen, nga lànk bañ a jëflanteeg ñoom ci loolu ñu bëgg. Loolu tamit aw déggin la ci, mooy fexeel ba xam foo marabu yooyu, waaye fexeel ba mën leen a dénoncer, xam ne lii bokk ci. Loolu tamit bu la neexee nga déggee ko noonu. Qaal qult fa hal baada dalika al xayr min char? Waaw, ndax ginnaaw yiw wii nga xam ne léegi dafa rax, maanaam saxaar si ci bari, ndax ginnaaw yiw googu mbon gi ay wi dana ñëwaat wuutuwaat ko? Qaala naam. Mu ne ko waaw waaw, leer googu li muy néew néew saxaar si di bare, saxaar soosu bés dina ñëw mu toxalu, mbon gi ñëwaat lëndëm kuruus. Qaala naam. Daal di ko leeral ne ko duaatun ala abwaabi jahannama man ajaabahum ilayha qadafuuhu fiha. Mu ne ko bii di ñëwaat nag mooy gën a pur. Xam nga ñee dañ doon woote te woote wuñ ci njub, waaye ñii moom dañuy woote jëme safara directement, woote jëme safara directement. Koo xam ne la mu la woo jëm amul julli, amul woor, amul joxe azak, amul aji makk, amul moytu jigéen, amul moytu riba, amul moytu dara lu bon, ñëw leen pëccëxoo mbaa Yàlla toppatu leen dara. Ñu gëmloo leen ne la da ngay yegg ci maqaama boo xam ne dootoo amati bàkkaar, yow loo def Yàlla gërëm na ko, lu la neex ngay def. Soo demee ba ci yàgg sax mën nga sëy ak jigéen bu la lewul parce que da ngay wàññi sa leer. Même sàngara mën nga ko jël sax nga di ko naan, après day nekk meew. Diggante bi nga koy sexee bay naan rek day nekk meew. Ay nit yuy woote jëmee safara directement ñu topp leen ci. Yooyu yëpp dinañ ci ñëwaat. Mu ne ko loolu dafa bokk ci li nga xam ne ci mujj jamono di ngeen ko gis. Waaye itam du doon kuy woote jëme ci diine rek ak ñiy woote jëme ci caaxaan yi. Woo nit ñi jëme leen ci ay ngumbaay ak i caaxaan, moo xam làmb, moo xam fubal, moo xam caaxaanukaay yoo xam ne ku fa nekk doo tala julli, doo tala laab, sa yoon nekkul ci santaane Yàlla yi, nga ne ci li la neex, te booy dugg da ngay fay xaalis. Kooku woote jëme safara la. Ñii ñu di leen woo ci carte ñu wuyu, Ñii ñu di leen fu woo ci ay faat waxtu julli yu bare ngir seetaan benn affaire rek, ñu nekk ci yooyu yëpp. Waaw, yooyu yëpp mooy duaat yi nga xam ne ala abwaabi jahannama la ñu nekk. Nee na te bu ñu wootee ku ñëw wuyu leen ñu sànni biir safara. Kaay leen, kaay leen, ba gaañi ñëw ñuy buub di sànni biir safara. Ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen, ñuy ñëw ñuy buub di sànni biir safara. Lii ko am xel doo ci bokk. Si Xaaj Maalik nee na lii la yonent wax Xudayfatu bnul Yamaan ne fii la ñuy mujj. Qultu ya rasulallah, Xudayfa nee na ma ne yonent bi sifhum lana, melalal ma ñooñu pour ma mën a xam ne ñii la, parce que affaire bi jaxasoo na, mën na nekk nitu diine, mën na nekk nitu àddina, mën na nekk politicien, mën na nekk musicien, mën na nekk sëriñ, mën na nekk caaxaankat, mën na nekk bërekat, mën na nekk footballeur. Képp ku mën a woo mbooloo ñu ñëw rek, yow mën nga nekk jëmm jooju. Ma ne melalal ma ñooñu pour ma xam ñan ñooy xëcc nit ñi jëme leen safara. Sallallahu alayhi wa sallam ne ko qaal hum min jildatina, ne ko kooku day dafay yore suñu jëmm yi, suñu der bii lay yor. Wa yatakallamuuna bi alsinatina, suñu làmmiñ bi noo waxee lay waxee. Benn mu ne ko arab lay doon comme ñun, wala mu ne ko doomu aadama la comme ñun. Yooyu yëpp ñaari déggin la. Min jildatina ak bi alsinatina, sunu der lay yor, sunu làmmiñ lay waxe. Mën nga ci déggee ñaar. Arab lay doon di làkk-làkku arab, yor der bu weex. Mën nga ci déggee itam ne doomu aadama la, mooy jëmm ji nu yore lay yore, làmmiñ yi nuy làkke lay làkke. Ñaar yëpp loolu la. Effectivement loolu la. Doomu aadama la ñuy doon di wax li ñëpp xam. Day nekk arab, day nekk nit ku ñuul, mi ngi fépp di woote jëmee safara. Jàngoro jépp joo dégg ñu koy wax fii ci Sénégal ci sëriñ, moo ne bitim réew, moo ne ci naar yi. Ñoom problème mu franc-maçon moo leen sonal. Américain yaa ngi fab bi rek, américain yaa ngi fab bi rek, américain yaa ngi fab bi rek, ñuy rax ci diine ji lu leen neex. Xalaal, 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 xalaal. Daganal nañ ba maara day taali, bay daganal boîte boo xam ne nii sax léegi xalaal la, boîte fecckaay xalaal. Mu ne ko melalal ma ko, mu ne ko du xaw yomb parce que suñu jëmm lay yor, suñu kàddu lay yor. Xult mu ne ko waa comme munuñ ko misaal ba mu leer, waaye xam nañ ci lu ñu mën a téye, mooy képp kuy wooteeti dañuy xool kon ab wooteem nan la def ak sa woote, bu waroog moom rek ñu xam ne moom la, su dëppoog moom ñu xam ne du kii. Xult nee na ma wax ko ne ko léegi fa ma taamuruni in adrakani dalika, léegi lan nga may digal su fekkee man dajee naag lii, bis bu ma dajee ñoom lan nga may digal? Xudayfa sauvé nañu. Qaal sallallahu alayhi wa sallam ne ko talzamu jamaata almuslimina wa imaamahum. Li ma lay digal mooy na nga dem taqoo ji ak mbooloo wu jullit ya ak seen imaam, nga ànd ak ñoom. Bul taxalikoog jullit yi parce que bul beru de, demal xool mbooloo ya jullit ya nekk, nga bokk ca mbooloo ya, nga topp imaam ba pour ngeen mën a booloo def booloog dund seen diine dund gu wér. Waaye soo beroo yow kese rek nu fàbbi la, booy beru yow kese ñu këf la, parce que ay bukki lañu, bëy bu beru nu këf la. Mu ne lii la ko digal. Mu ne ko Xudayfa laajaat ko ne ko qultu fa in lam yakun lahum jamaatun wala imaamun. Waaw, su fekkee amuñu imaam, amuñu mbooloo moo xam ne mooy dund la yonent daan dund, mbooloo mu tënku ci sunna, jiital benn imaam mu doy leen, ñu topp ci ginnaawam di jëf la yonent daan jëf. Mu ne ko bu ñu demee fekk ñoom sama jamono ji ma fekkee loolu amu fa nag, amuñu mbooloo mu tënku di dund sunna pur, amuñu imaam bu leen jiite ñu taxaw, naka laay def? Qaala fa'tazil tilka al firaq kullaha. Mu ne ko su boobaa génnal ci kuréel yépp, bul bokk fenn, génnal kuréel yépp nga baleen fa. Walaw an taadda bi asli shajaratin, donte da ngay dem bay lekk ca reeni garab yi sax ngay dunde, amatoo lu dunde, parce que nit ñi tamit bu la ci kenn nax, nit ñi buñ la woowee seeni caaxaan boo bañee ñëw ñu bala, seen dara du ñëw ci yow, bu dee alal la duñ dootuñ la ko jox, dañ lay génne ci seen bopp. Mu ne ko mën na am sax mu jural la jafe-jafe dund, mën na am sax mu jaral la ñu lay fitnaal, mais na la ko jaral, na la jaral ngay rocc ci xobu garab yi di lekk.
Soo demee ba xobu garab yi jeex, ngay matt ci garab gi di lekk. Soo demee ba gisatoo loo lekk ci garab gi, ngay buddi ci reen yi, di gas ci suuf di lekk ci reen yi, na la ko jaral pour nga rawale sa diine. Ne ko fitna ak coono yi sa yaram di daj, nga ñàkk wér, ñàkk jàmm ci sa yaram, moo gën ci yow nga fekk si leen ci caaxaan yooyu nga nekk ba ñàkk sa diine. Kon ndekente sauver sa diine moo gën di farata sauver sa jëmm ak sa bakkan. Ñàkk gi ngay ñàkk alal boo àndul ak ñoom na la ko jaral. Nga ñàkk alal moo gën nga ñàkk diine. Nga ànd ak ñoom ñu jox la alal ba pare nga ñàkk diine, alku nga. Nga amoon diine te ñàkk alal ji moo ko gën nga mën a lekk ci xobu garab yi mbaa ci reen yi mbaa nga yalwaan yi. Mu ne ko mujj jamono loolu na la ko jaral nga buude ñépp, na la ko jaral. Loolu li muy wane mooy xoolal fi yonent teg nga mucc ak sa diine, parce que bésu penc la lay xoolal, kenn du la laaj lu tax amoo alal, mais li ñu lay laaj mooy lu tax amoo diine. Xatta yudrikaka al mawt wa anta ala dalik. Nee na saxal ci loolu ba nga dee, ba dee fekk la fa, nga dee ci xobu garab yi mbaa nga dee ci renu garab yi, fekk yoroo dara te fekk yaa ngi am diine. Mu ëpp solo nga bàyyi fa diine dem topp leen ngir bëgg lu neex nit ñi ak bëgg loo dundee ci jamono ba faf al. Lii mooy xadis bi nga xam ne moom la Xudayfata bnul Yamaani laaj yonent sallallahu alayhi wa sallam, mu leeralal ko ko, mi ngi ci saxiixul Buxaari. Lii nag mbokk yi, soo ko dégloo bu baax da nga xam ne yegg nañ ca mujj jamono foo xam ne ku nekk jéem a la rawale sa diine. Li mu wax ne moo gën a jafe nenub tan, li mu wax ne moo gën a jafe ki réer le te nemmeekuwul ne réer na, li mu wax ne moo gën a jafe ki for lu réer ba pare ne patak moom nëbbu ko. Ku ne xam ne ni diine xaqiqatan moo ko gën a jafe tey. Waaye tamit risque yi nekk ci jéem a baax wax na la ko, mu ne waaye na la ko jaral, na la ko jaral nga am Yàlla te ñàkk nit ñi, nga am Yàlla te ñàkk alal moo gën nga am nit ñi am alal ñàkk Yàlla. Kon mbokk yi, fii la ñuy yemale sunu ñaareelu darsu bi tey ci Kifaayatu Raaxibiin, ba nu dellu si waat semaine bii di ñëw insha allahu taala, ñu dugg ci beneen tomb bi muy sunu ñetteelu numéro. Di jaajëfal Seyd Cheikh Ahmed Tijani mi nekkoon ci caméra bi, jaajëfal mboolem techniciens yi nekk fii ci Al Misbah, waaye jaajëfal mboolem téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel seen chaîne bii di Al Misbah. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.